Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen ñu topp saa su nekk di fi taataane xibaar. La chaîne des patriotes, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, de commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama ama amam solo, ànd si ak Medoune Diop le patriote. Analyse bi nga xam ne def na ko si coow li nga xam ne xew na mbirum Ngoné Saliou, gannaaw bi nga xamee ne kii di Ngoné Saliou yëkkati na ay kàddu, le fils du khalife général de la famille omarienne, moom tamit daan na si ñëw. Dinañ si dikk si biir vidéo bi si propos yooyu, gannaaw bu mu jéggaloo moom Ngoné Saliou Diop. Gannaaw bi Ameth Ndoye aussi tamit, chroniqueur boobee, yëkkati na si ay kàddu. Loolu lépp, mbokk yi, dinañ si ñëw. Am na ay xew-xew yu fi amoon. Li dal Ngoné Saliou am na ku mu fi daloon si jamono yi fi Macky Sall jiite, lan la defoon ak li xew ni tey. Mu mel ni daal mbir mi dafa am ay parloo. Loolu lépp dina ñëw teewlu ngo Medoune ak révélation yu am solo yi nga xam ne mbokk yi daan na koy amal si coow li nga xam ne xew na.
Waaji Ndoye xaw ma Ameth Ndoye, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp nag dama ci tontu Yàlla, ndax ñu bari ñu ngi profité di jéem a wax li leen naqari. Nag du waxi Ngoné ji, déedéet. Ngoné Saalix, Yàlla na Yàlla sàmm ko, doo xam jëlee naqari, ndax wax ji mu wax, wax ju yomba dégg la, wax ju yomba dégg la, du yomba dégg la, lu yomba dégg la. Diw diw nangam, loolu façon waxin la, donte nee naa la mënoon na ko waxe neneen, mënoon na ko waxe neneen. Par exemple wàllu xeet, wax naa fi démb ne leen gëwma ko, ndax li tax gëwma ko mooy amul Sénégal, amuñu problème boobu. Ñoom ñii nag ñoo bëgg am problème, bëgg ci profito laa wax. Ñoom ñoo am problème, bëgg ci profito. Lii xew ci penc mënuñ ci wax, parce que mbirum Madiambal Diagne surtout li leen gën a déranger ci la bokk. Xam nañ ne buntu la bu ubbeeku boo xam ne lu ne mën na ci amee, te kay nga xam ne kenn mënu ci ak génn mooy Macky Sall, ndax fu Madiambal Diagne, fu tubaab bi daan toog, Macky Sall toog, Madiambal nga ca gannaaw. Ñoom xam nañ li xew bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag ñu bëgg a profité ci mbirum Ngoné Saliou mi. Bu Ngoné Saliou ne xeet sangam nangam, loolu waxin la, waaye Sénégal gëmuñu loolu, ñu koy wax sax gëmuñu ko. Man wax ji nee naa la ba ma ko déggee jàpp, parce que du waxu dara, parce que xeet nit da nga bokk ci famille sax ñu ne nangam, fekk yow du famille ba lañ wax, yow lañ wax. Pourtant li Ablaye Wade waxoon moo gënoon a garaaw te kenn waxu ci. Ablaye Wade taxul ne Macky jaam la, wax na ko wala waxu? Waxuma sax jaam ne ab dëmm la, dañ ma ko waxutoon. Wax na ko wala waxu ko? Pourtant loolu laa gën a garaaw, président de la République. Waaye bu Macky Sall, bu Ablaye Wade taxaw ne jaam la wala dem ba naan dëmm la publiquement, moom weddiwu ko, kenn weddiwu ko, amul kenn coowu ci sax nag, wax dëgg Yàlla. Lu tax coowu leen ci woon? Pourtant loolu Ngoné Saliou waxu ko, Ngoné Saliou waxu ko. Mbokk yi, li Ablaye Wade bëggoon da doon jàngale, da doon jàngale, parce que li mu ko defal ci teraanga, man wax naa leen fi keroog ne leen bi Macky Sall faloo kër Idrissa Seck laa yenn point 1 ci ëllëg sa fa laa yenn. Nee naa la coow li yëpp mu ne alhamdulilah, ndax lan? Macky Sall la faloo te lu bon bon ortaane ànd na ko ñun, 8 ans nekk na ko ñun, loolu lañ wax nekkoon dërëm bi génnul gaal gi. Ndeke moom rek kay toroxal. Ablaye Wade wax na publiquement ne ba mu faloot dama ne ko man de mën naa la campagne jàppale, mais nag mu ne dafa jëkk pour xeex ak man, toroxal ma. Am na wax na wala ko wala waxu ko, def na ko wala defu ko. Et pourtant dëju yaayam nga xare nga xam ne kër gi mu defar keroog, wax naa leen fii keroog, Souleymane si wax na ko ba tey, ñu bari wax nañ keroog bi mu ko sancee, nga xam ne ci ay weer la ko defar, ba muy yéeg moom yaay ji da doon jooy koo fu ci fa teg, ndax xamoon na ne baayam dund na ba dee musa am fu mu dëkk. Ni mu koy tuddee bi muy tujjël Macky Sall di ko tuddee Macky Gassama, mais am na lu taxoon, ñàkk taxoon, pauvre taxoon. Defe naa moom sax la ko joxoon, fa la doon jànge, tuddee ko doom jox ko mu nekk fa. Moo tax ndeysaan mbaa doole gi mu nekk, dégg naa bi mu xawee am dara nag tàmbali bëgg a takk joom ji. Waa ji ne ko man séquma yow may doom, mooy jamono Ablaye Balde ji la njëkkoon a bëgg ñu dàq ko. Waa ji ne ko man danaa la may sama doom, da koo dàq. Li may wax na ko weddi wala kenn weddi ko, kenn du ko weddi, kenn du ko weddi. Mbokk yi, Ablaye Wade defal ko teraanga ju mel noonu, nga xam ne keroog bi keroog waxuma dara bim Taxaw nga xam ne Macky Sall da wax ñëpp di ko dégg, mu taxaw ne Ablaye Wade ci boppam seedal ko ne Macky xamul lu dul li ma ko sant, lu ma ko sant rek la xam. Nekk xamutoon Macky warkat la, warkat la, te xam na mujj gi xam na ne warkat la, waaye nim ko waree ak lim ko def ak li ko Ablaye Wade defal, mais ci la Ablaye Wade baasoo ne kii jaam la, dëmm la. Parce que bu nekkoon jaam sax yem ci, mais bu nekkee dëmm da lay lekk boole ci. Lekk boo déggee waxuñu dëmm lekk-lekk, man gëwma sax loolu, mais lim bëgg rek mooy daf ko toroxal fa toroxal yem. Waxuma la fa, xam nga lay toroxal fa toroxal yem, dagg na sax maanaam Ablaye Wade bi ko Macky Sall defee li mu ko def, dafa dagg fay gi mu ko war a fay 9 mois una liira joxuñu ko. La ilaha illallah, Macky Sall def na Ablaye Wade loolu. Nga xam ne bu ñëwee Sénégal kër ma dikkee ñaa lay dal, amul sax fu mu dal. Këram gi nga xam ne moom la jëndoon mu taxale këram da koo nangoon. Mais loolu nit ñi dañ ko fàtte, dañ ko fàtte. Dama ne bu leen falsifier histoire laa wax. Kon Ablaye Wade njëkk a wax ne jaam la, waaye ndax da ko koo wax ci defu ko. Waaye naa la wax diggante Ablaye Wade def na ko lu wane ne jaam la, parce que nit defal la teraanga, waaye boo ko deelewu teraanga nga bàyyi ko. Waaye taxaw ne dama koy toroxal publiquement, dëgg la, man d'accord naa ci ne, d'accord naa ci ne mënoon na wax ne nit ñi, parce que comme Ablaye Wade nit ñi weddi nañ ko, mu ne àndatuma ak Ablaye Wade. Waaye bu ko Yàlla ménkee nguur gi, waaye même bu ko tëralut it bu mu ko toroxal. Te nee naa la toroxal dëgg-dëgg mooy jàpp doomam tëj, génne liste 25 personnes te benn doom la ci jàpp. Am na wala amul? Kon Ablaye Wade moo taxaw ne jaam la, dëmm la. Léegi nag ma ne la njaam gi wax naa leen ci démb dara. Njaam gi mooy lan? Réewum Sénégal lan la? Réew la moo xam ne ci démocratie la ñuy dox, ay élection ci la ñuy dem. Mais Macky Sall moo ñëw ne carrément élection gëmu ko. Ki fiy falu moom moo koy tànn, ki Sénégal di Sénégal dootuñu tànn, moom mooy tànn. Wax naa leen ca 2019 cinq candidats, loolu 2012 dafa amoon. Da ngeen a defee ne cinq candidats bu amoon mu mën naa jàll. Dama leen di laaj, wala même dama ne Ablaye Wade musu ko def. Abdou Diouf moom mu gënoon a dee, dafa ñëwoon ne lamb jaa, maanaam jàkka jaa ngi ku mën na nodd. Am na Macky Sall da ko mas a wax wala ko mas a def? Musu ko wax, musu ko def. Dem na ba élection yii nga dégg gars yi di wax sax du dëgg. Lam ca def ñëpp a ko xam, mooy dafa xëy tànnal ñu candidat. Même candidat bi mu tànn dafa mujj ko wax moom Macky de ne candidat bii ma tànn conseil constitutionnel moom dafa leen a ger, ci foofu laay jaar pour dàq élection yi. Dàqoon na fi élection non ba ñeenti bakkan dee ci. Man keroog samedi ma ngi ma fekk à Kaolack dimanche ca ngoon ba ma xëyee laa diig si Dakar, bu ma xëyee altine maa nga place Indépendance, maa nga fële, maa nga keroog assemblée nationale. Keroog fekk ñoom commissaire ma sëriñ Faye fa laa fekk, gars yu bari ñu ngi fa taxaw. Fekk ba ma agsi fekk mu fa mbooloo mu bari, ñu bari nekkuñu fa. Sénégal yi police rek laa fekk, kenn nekku fa ci manifestation yi. Ca laa waat ki ma indi woon na ko kaay jël seen ma daal di ñibbi. Kon loolu Macky Sall ko fi def, loo xam ne dañ naan la 1960 la gëj am Sénégal dàq ay élection. Kon loolu mooy jëfi jàmm. Gor mooy da ngay am loo jomb jomb. Damay wax ne jom am jom mooy am loo jomb. Macky Sall amul jomb jomb, amul jomb jomb, amul jomb jomb. Te wax naa la firnde bi mooy li ko Macky Sall, li ko Ablaye Wade defal ak li mu ko def ba ci Sénégal, li ko Sénégal defal. Xam ngeen lu ko Sénégal defal? Est-ce que nit ñi xam nañ ko? Mooy wane ne jàmm la, parce que Sénégal Macky Sall dafa gëm ne moom war nañ koo mën a xeexal ba mu nekk li mu nekk. Da ngeen a defee ne Macky Sall bu ñu koy woo commissariat central muy jaar ci sens interdit, da nga defee ne Macky Sall ñeme naa dawal otom bi xaasat nafsi jaar sens interdit, ñeme na ko. Su ko defee dafa fekk na sénégalais yi ànd ak moom nekk mbooloo mu jaar ci sens interdit. Foofu laa waxee woon ñi di wax Sonko dañ ko yëpp, parce que Idriss Seck mënuñu ko woo. 10 heures lañ ko convoqué, bi muy ñëw 4 heures jot na, ñu ne mu jaar fu ko neex. Macky Sall ñu woo ko mu far sens interdit bi la jaar. Sonko ñu ne ko nag fokk dañ lay sàmm, dañ lay wax fi nga jaar yow. Sonko rek lañ ko mës a def. Kon loolu mooy jëfi jàmm. Léegi nag sénégalais yi ko xeexal ba mu fal mu nekk li mu nekk, mu wàññi ko même sénégalais yi nga xam ne naqar wi ñu amoon ci Ablaye Wade ba xeex ko Ablaye Wade dem, sénégalais yooyu taxaw di xeex mu ne ay mutamarriduna ngeen. Loolu la xooloo ko, yéen ay salafi ngeen. Dem na ba barki démb ci interview bi, dem na ba wax ne ñi doon xeex dëkkuñ ci dëkk bi, muy ay feni neen nga xam ne bañ ko waxee, wallahi bis bañ ko njëkkee wax, Aïssata Tall Sall wax ko, gars yi tàmbali wax forces armées, ministère forces armées moo taxaw ne waxu leen dëgg, amul kenn ku dugg ci dëkk bi ku def désordre ci amul. Ñu doog a noppi muy gàcca. Nee naa leen bi mu follee ko la ñuy doog a génne turu Sénégal ci terroriste. Ngir lan?
Ay nit ñoo ñëw di ko xeex, ànduñu ak moom, mu ne yéen. Te pourtant même Macky mi wax loolu bi coow li tàmbalee ci c'est mars 2021, nga xam ne maa ngi ci woon. Mais lan la wax? Waxutoon loolu. Dafa njëkk a wax ne yéen xale yi, dégg naa leen, yëg naa leen. Loolu la waxoon. Non, bi mu demee ba amee fan ci la jëndaat armo, jekkalu jekkaniku ba jekk ba defee ne jekk na, ci la doon waxaat. Defe naan tëngéej la ko waxee ne li fi amoon du fi amaat. Waaye bu jëkk waxu loolu de, déedéet, dañu woon dégg naa leen, gis naa leen. Ñooñu moo ñi ko yaan même barki démb mu ne ñi defoon loolu dëkkuñ ci dëkk, ay touriste lañ. Mais loolu yàq turu Sénégal, yàq deru Sénégal, ba Sénégal ñu dugal ko ci dëkk yi nga xam ne dafa am irhab, nga xam ne da ngay xëy dégg ñu ne la ensemble ambassade France joxe na décret, nee na ay gars yi buñ génn nanga. Loolu Macky Sall moo ko fi defoon, ambassade Amérique def na ko, loolu ba tey dégg nañu ko fi, te loolu kenn rek moo ko waral muy Macky Sall. Dama ne ñi jël état bi nañ jël seen i aala, seen i jumtuwaay. Baadoola la, baadoola du seen gàccaam te àggu na ci. Li ci garaaw nag mooy àgg na ci gàccaam, waaye bëgg a continuer gàccal Sénégal, bëgg a gàccal Sénégal yi, na Sénégal jël seen aala. Loolu laa wax, ñu ngi leen di ziar. Ok, macha Allah, Baye Serigne, ñu ngi lay ziare baax si wasi di la ndokkeel. Waaw, di wax ne waaw, li nga wax de mooy dëgg. Penda ba de yàggul, Penda ba de yàggul. Te lan lañ ko fayee? Passeport diplomate, génnee ko Sénégal, génnee ko Sénégal laa wax. Li nga wax ci Ngoné Saliou nag, loolu mooy dëgg. Macky Sall lay wax, waxul keneen. Firnde bi mooy xeet loolu amul ci Sénégal, du xew Sénégal, gëmuñu lool. Ndax nee naa leen Malick Sall mii nga xam ne moo yoroon justice ci jamono, parce que lii coow lii ngeen dégg turam a ngi ci contrat yi. Defe naa jamono jooju moom moo fi nekk, Malick Sall. Defe naa bi mu fi jógee la Ismaïla Madior Fall ñëw, mais moom moo fi waxoon carrément ne leen bañ ko laajee ci mbirum Sonko, mu ne mënu ma koo jàpp, gisuñu fenn fu ñu koy jàpp parce que loi mënuñu koo jàpp, gisuñu fenn fu ñuy jaar ci loi ba mën koo jàpp, loolu tax kenn jàpp. Loolu la waxoon. Kan moo ko jàpp? Abdou Karim Gueye. Kon ndax da ngay wax ne Malick Sall xeetam bokk baaxul, wala boo nee Macky Sall xeet wa rek mu da nga ciy dugal Malick Sall? Déedéet, parce que lam wax mooy dëgg. Pourtant Abdou Karim Diop mi ko jàpp ak wolof la ñëpp xam, tappalekat bu bon ñëpp a ko xam, mooy ki fi nangoon jabar jàmbur, defe naa Tony Silva, ñëpp a ko xam. Kon mbirum xeet waxuñu ko, donte nag am nay mbir yoo xam ne ñu ngi koy gisa, ñu ngi koy gisa. Mali gee la fa xew, ña fay def mutamarridun di taal dëkk ba, xam nañu leen, xam nañu leen, ah, xam nañu leen. Dégg leen ngeen gëstu ji Mali gee, ña fay taal dëkk ba, lan la ñuy, ban lingu la ñuy wax, ban làkk la ñuy wax? Dem leen ngeen xooli ko. Ah, wolof la ñuy wax wala lan la ñuy wax? Dem leen ngeen xooli ko, dem leen ngeen xooli ko. Kon nag di wax ne Ngoné Saliou dañ ko bëgg a fonto dong. Li tax ñu bëgg ko font nag, problème yi ñu am, dañoo ami problème. Xam nañ ne lii xew mënuñu cee génn, mënuñu cee génn. Ñu ngi leen di ziar.